يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان. فالجهد في جمع العلوم يضيع إن حل الرياء دواخل الإنسان. واحفظ زمانك رأس مالك.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, bii mooy bindum ñaareel bi ci chara bi ñuy chara téereb Bulughul Maram. Ci bind bu njëkk bi jotoon nañoo def ak leeral gu aju ci Alxafiz Ibn Xajar mooy kan, moom mi taalif téere bi. Dikki noonu Bulughul Maram ci boppam téere bi jotoon nañ cee def ak leeral bi wane téere bi ndaka la demee. Ñu daal di dugg si ci téere bi. Alxafiz Ibn Xajar daal ne: bismillahi arrahmani irrahim, alhamdulillah ala ni'amihi alzahirati walbatinati qadiman wa xadiisan. Mbooleem xeeti cant yi day ñeel na borom bi tabaraka wa taala, moom la ñuy sant ci xéewalam yi yu feeñ yi ak yu nëbbu yi, yi jiitu ak yi mujj. Wasalaatu wassalaamu ala nabiyihi wa rasulihi Muhammad wa alihi wa sahbihi alladina saaru fi nusrati diinihi sayran xafiisan. Mu ne mi ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko ñaanal ak mucc. Ndiki noonu mi ngi koy ñaanal saxaaba yi, ñooñu nga xam ne ñoo doon dox ci dimbali diineem dox inu gaaw. Wa ala atbaa'ihim alladina warithu ilmahum. Nee na it mi ngi ñaanal xéewal ak mucc ñi nga xam ne ñoo topp yonente bi ak saxaaba yi, ñooñee nga xam ne ñoo dondu seen xam-xam ba. Mu ne wal ulamaau warasatul anbiya. Mu indi xadis bi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne boroom xam-xam yi day ñooy dondu yonent yi, ndax yonent yi ci xam-xam lañ leen di dondoo. Kon ñi leen nekk seen gannaaw di leen dondu mooy boroom xam-xam yi. Mu ne akrim bihim waarisan wa mawrusan. Ñooñ day yéemu naa ci seeni teraanga, teddaanga, moo xam ka dondu ak kañu dondu, wala ka dondu ak lañu dondu yépp, xam-xam ba ak moom mi ko dondu, wala moom mi dondu ak kamu dondu, muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi. Kon loolu ab ubbee la. Mu ne amma baad, ginnaaw lool nag, chara bi bëgguñ ci xóotal lool ci baati arab yi di wax di ci yaatal. Dañu bëgg mu doon lu xaw a gàtt loo xam ne ku koy déglu danga ci mën a jariñu, même bu fekkee ne sax sa niveau ci wàllu xam-xam soriwul lool. Looloo tax yenn mbir yi nga xam ne dafay buñ ci duggee ak xóotal la, day réeral ñi nga xam ne, wala boog day jaaxal ñi nga xam ne xañ na seen niveau du demee ko noonu. Yooyu dañ koy bañ a dugalaale ci chara bi. Amma baad, ginnaaw lool, fa hada muxtasarun yashtamilu ala usuli al adilla al xadisiya. Nee na lii day am muxtasar la. Muxtasar mooy loo xam ne dañ ko taalif waaye tënk ko, jubluwuñ ci nag yaatal gu ëpp, waaye lu ñu tënk lay doon goo xam ne dafay làmboo Cosaani dalil ala usulil adilla alxadisiya lil ahkaami sharciya, cosaani dalili xadis yi nga xam ne mooy tegtale atte yi. Maanaam buntu boo dugg ci buntu fiq yi, xadis yi nga xam ne ñooy tegtale atte yooye nga xam ne moom la fa fuqahaa yi tudd. Masalan ñu ne julli de ab ponk la, wa dalil xadis ba koy wane. Njàpp, booy jàpp da ngay raxas sa ñaari loxo ba ci tikku jare ya, xadis bi koy wane. Comme saar boobu nga xam ne atte yi nga xam ne moom la boroom xam-xam yi tudd ci seen téere yi, atte yooyu dafa am ay xadis yuñ ci sukkandikoo. Xadis yooyu nag moom lay dajale fii. Xarartuhu taxriran baaligan, nee na mbir mi dama ko segg segg goo xam ne gu jote la, lu ci ne fam ko war a dugal mu dugal ko fa. Xadis yi da ko tànn ak tànnin goo xam ne day xool wuute gi boroom xam-xam yi wuute ci masala bii, ñii fan lañ sukkandiku mu daal di koy indi, ñii fan lañ sukkandiku mu daal di koy indi, ban moo ci gën a wér, bu ci gën te wér, yu mel noonu. Maam kon ni mu tëggee téere bi daal, tëggin gu dëgër la goo xam ne dafa ànd ak nose. Li yasira man yaxfaduhu bayna aqraanihi naabigan, da ko tëgge noonu ngir ku mokkal téere bi day nekk koo xam ne ku fés la ci diggante ay moroomam, maanaam day daal di sut ay moroomam. Wa yastaciina bihi at taalibu al mubtadi, nee na ki nga xam ne day door a tàmbali man cee dimbandikoo ci téere bii pour xam adilla yi. Wala yastaghniya anhu raaxibu al muntahi, ki nga xam ne dafa jàng ba sori it day aajowoo téere bi, du ko doyloo mukk. Maanaam ci bu ci liiree jàng ko dana xam ne ah, moom it lim doon wut yépp tekk mi ngi ci. Moo tax téere la boo xam ne mënees na ko jàngal ñiy door a tàmbali, waaye mënees na ko jàngal it ña dem bay bëgg a pare. Wa qad bayyantu aqiba kulli xadiisin man axrajahu min al a'imma li iradati nusxi l umma. Ginnaaw xadis bu ma génnee bu ne, mu ne damay leeral ñi ko génnee ci seen téere yi. Bu dee xadis bi al imam Buxaari moo ko génnee, mu leeralaale ko. Bu dee al imam Nasaayi, bu dee ne imam Ahmad. Kon day ànd ak li ñuy tudde taxrij. Taxrij mooy mu waxaale xadis bi fan la nekk ci téere sunna yi. Nee na ngir bëgg a laabiire xeet wi, nga xam ne booy mokkal danga koy mokkalaale ba nga xam ne yow xadis bi boo ko tuddee rek da ngay daal di xam fan la nekk. Loolu da lay yombalal lool ci nga mën a dellu ca xadis ba fam nekk ci téere bam nekk. Léegi nag muy leeral taxrij boobu ndako la koy defee, mooy xadis bi buy tudd ñi nga xam ne ñoo ko génnee, mu ne fal muraadu bi sab'a, mu ne bu ma nee as sab'a mooy juróom-ñaar ak ñi ñoo ko génnee. Loolu danga koy gis ci xadis yu bari, day wax ne axrajahu sab'a. Boobu nee na lu mu ci jublu juróom-ñaar ñooñu ñooy ñan? Mooy al imam Ahmad, mooy ci al musnad. Imam Ahmad da koy kon génnee na ko ci téereem boobu mu tudd al musnad. Di ko doon al imam Buxaari ci saxiixul Buxaari, ak al imam Muslim ci saxiix Muslim, ak al imam Abu Dawud ci sunan Abi Dawud, ak al imam Ibnu Maaja ci sunan Ibnu Maaja, ak al imam Tirmidi ci sunan Tirmidi, ak al imam An-Nasaa'i ci sunanu Nasaa'i. Kon heure bu ne juróom-ñaar ñi ñoo ko génnee, juróom-ñaar ñi lim ci jublu mooy ñi nga xam ne ñoo yore kutubu sitta, mooy Buxaari ak Muslim ak Abu Dawud ak Ibnu Maaja ak Tirmidi ak Nasaa'i ak al imam Ahmad. Mu ne nag wa bi sitta, heure bu ma nee axrajahu sitta mooy juróom benn ñi ñoo ko génnee, mooy man ada Ahmad, mooy kudul Ahmad. Loolu mooy kon ñi taalif kutubu sitta. Kutubu sitta mooy juróom benn téere yi nga xam ne Buxaari moo taalif ba ci njëkk, Muy Sahih Buxaari, ak Muslim muy Sahih Muslim, ak Abu Dawud muy Sunan Abi Dawud, ak Ibnu Maaja muy Sunan Ibnu Maaja, ak Tirmidi muy Sunan Tirmidi, ak Nasaayi muy Sunan Nasaayi. Yooyu mooy kutubu sitta. Kon bu nee bi sit, bu nee sitta rek, axrajo sitta rek, ñooñu la ci jublu. Bu nee axrajo sab'a, al imam Ahmad nga ci dolli. Mu ne wabil xamsa man ada al Buxaariya wa Musliman. Maanaam bu ne axrajawul xamsa, lim ci jublu mooy juróom-ñaar ñële génnee ci Buxaari ak Muslim. Kon mooy al imam Ahmad ak imam Abu Dawud ak imam Ibnu Maaja ak imam Tirmidi ak imam Nasaa'i, ñooñu la ci jublu. Waqad aqulu al arbaa wa Ahmad. Nee na léeg-léeg au lieu que mu wax axrajawul xamsa, waaye mu ne axrajawul arbaa wa Ahmad, maanaam ñeent ñi ñoo ko génnee ak Ahmad. Ñeent ñi ñim ci jublu moo tax mu ne wabil arbaati, li ma jublu ci ñeent ñi mooy man ada salaasa al uwal, lu dul ñett ñu njëkk ña, mooy Ahmad ak Buxaari ak Muslim. Ñooñu ñooy ñan? Kon al imam Abu Dawud ak imam Ibnu Maaja, imam Tirmidi, imam Nasaay. Kon bu ne axrajul arbaa rek, ñeent ñooñu la ci jublu. Ñoom ñooy asxaabul kutub al arbaa, mooy imam Abu Dawud, Ibnu Maaja, Tirmidi, Nasaa'i. Mu ne wabi salaasa man adaahum wa adal axir. Nee na bu ne axrajahu salaasa, lim ci jublu mooy Buxaari ak Muslim ngay génnee, génnee imam Ahmad, génnee bu mujj bii muy Annasaa'i. Kon bu ne axrajahu salaasa, ñett ñan la ci jublu? Mooy Abu Dawud ak Ibnu Maaja ak Tirmidi, ñett ñooñu la ci jublu. Heure bu ne axrajahu salaasa rek, lim ci jublu mooy imam Abu Dawud a ko génnee ak Ibnu Maaja ak Tirmidi. Kon lii moom la ñuy tudde ay mustalahaat, maanaam lan la jublu ci terme yi nga xam ne moom lay utiliser ci téere bi. Loolu nag nga mokkal ko, xam ko bu baax ci commencement bi, dana la dimbali, ndax booy mokkal xadis yi da ngay gis moom xadis yi ci gën a bari danaan axrajul xamsa, axrajul saba, axrajul salaasa, axrajul arbaa. Léegi nag ñan la jublu ci arbaa yi, ñan la jublu ci xamsa yi, ñan la jublu ci saba yi, fii la ko leerale ci commencement bi. Kon wa bi salaasa man adaahum wa adal axir. Mu ne wabil muttafaqi alayhi, bu nee nag muttafaq alayhi la, mooy xadis bi muttafaq alayhi la, boobu mi ngi ci jublu al Buxaari ak Muslim. Kon xadis bu ñu la muttafaq alayhi mooy Buxaari ak Muslim ñoo ko génnee. Wa qad la azkuru maahuma xayruhuma. Nee na ñaare duma mën naa bañ a tuddaale ànd ak ñoom keneen, maanaam ñoom ñaar buñ ko génnee rek ma ne muttafaqun alayhi yam ci, te fekk sax ñeneen ñi génnee waale nañ ko. Wa ma ada dhalika fa huwa mubayyan. Nee na nag lu dul yii moom dama koy leeral. Masalan bu dee Ibnu Xuzayma ko génnee, dama naan axrajahu Ibnu Xuzayma, bu dee Ibnu Xibbaan noonu, bu dee keneen noonu. Kon heure bu jeexalee xadis rek da ngay gis mu daal di lay wax xadis bi ki ko génnee. Benn mu ne la axrajahu sab'a, nga xam ne Ahmad la ci jublu ak Buxaari ak Muslim ak Abu Dawud ak Ibnu Maaja ak Tirmidi ak Nasaayi. Wala mu ne axrajahu sitta, mi ngi ci jublu Buxaari ak Muslim ak Abu Dawud ak Ibnu Maaja ak Tirmidi ak Nasaayi. Wala mu ne axrajahul xamsa, mi ngi ci jublu al Buxaari, ñoom mi ngi ci jublu al imam Ahmad ak Abu Dawud ak Ibnu Maaja ak Tirmidi ak Nasaayi. Wala mu ne axrajahul arbaa, mi ngi ci jublu Abu Dawud ak Ibnu Maaja ak Tirmidi ak Nasaayi. Wala mu ne axrajahu salaasa, booba mi ngi ci jublu Abu Dawud ak Ibnu Maaja ak Tirmidi. Wala mu ne muttafaqun alayhi, boobu mi ngi ci jublu Buxaari ak Muslim. Nee na wa sammaytuhu Buluugh al Maraam min adillati al ahkaam, noonu la tudde téere bi, maanaam Buluugh al Maraam. Buluugh al Maraam mooy jot la ngay sàkku ci xadis yi nga xam ne ñooy tegtale atte yi. Kon téere bi nag Yàlla def na moom daa dëppoog tur wi. Wax dëgg Yàlla, boo ko jàngee da ngay yëg ne xadis yi nga xam ne ñooy tegtale atte yi moom, yi ci gën a siiw yi ci bari mokkal nga ko. Mu ne wallaha asalu an laa yajcala ma alimna alayna wabalan. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla def, Yàlla bañ a def lii ñu xam mu doon toskare ak alkane ci suñu kaw. Te loolu mooy ñu xam ba pare duñ jëfe, wala ñu xam ba pare te fekk sellaluñu bi ñuy sàkku. Wa an yarzuqana al amala bima yurdihi subhanahu wa taala. Ñoo ngi ñaan Yàlla it mu wërsëgal ñu jëfe la mu La koy gërëm loo moom borom bi tabaraka wa taala. Kon foofu la ñuy daal di yam, ndax bi ci topp mooy xadis bu njëkk bi, mooy xadis Abi Hurayra. Xadis la boo xam ne buñ ci duggee dars bi dana gudd, ndax xadis boobu rek mat na dars. Te comme que dañoo bëgg dars yi doon yu xaw a gàtt, yoo xam ne nit ki da koy mën a déglu, daat koy takk, daal di dem, duñ ko yàkkamti, ndànk-ndànk rek. Barakallahu fiikum, ahsanallahu ilaykum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يومك منحة ذهبية، والناس بين الربح والخسران. وعليك بالخلق الكريم مع التقى، وعليك بالأدب الرفيع الشان، واحفظ كتاب الله واستمسك به، فالعلم كل العلم في القرآن. واطلب صغار العلم قبل كباره، واحفظ متون العلم بالإتقان. وإذا طلبت العلم فاعرف قدره، وأت البيوت أخي من البيبان. جالس شيوخ العلم وانهل منهم، واظفر أخي بالعالم الرباني. واحفظ وداد الشيخ صاح فإنه بعد الأبوة في المقام الثاني. من لم يوقر شيخه أستاذه آلت عواقبه إلى الخذلان. واعمل.